Junior Agogo lañ may wax.
D'accord, loolu mën a wax si li nga xamante ne nii moom moo xew fii nii si pont 92.
Waaw, ñun daal xëy nañoo xëy rek, benn taximan moo jaar seen fi benn corps, signalé ko, après ñëpp ñëw ñu taxaw di seetaan. Waaye nag wax dëgg Yàlla, pont bi moom lu muy faral di am ay dégâts bari na lool. Te xëy na bii tamit day soog a feeñ, mais pont bi moom ñàkk sécurité bu garaaw am na fi, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñàkk sécurité bi moom ci réew mi, réew mépp la, parce que nag wax dëgg Yàlla, ginnaaw ba dañ lay fekk sa kaw lal, crime la, ñu fekk la sa bërëb liggéeykaay, crime la. Buñ fi fekkee nit bu dee tey, gisoon nit ñi ñu ñëpp a ngi taxaw di seetaan, comme ni ma ko waxee léegi, ñu ngi mel ni dara xewut, parce que dégâts yee bari ba tellement que léegi da ngay waaru daal, da ngay dem ba kenn ragalatul dara, kenn xamatul lan moo xew. Wax dëgg Yàlla, ndax bu fekkee ne tey bis bu Yàlla sàkk ñu génne la cas yu mel nii, te lépp di ñëw tamit si ñàkk sécurité, après doo comprendre sax exact sécurité bi moom nan la demee quoi. Mais wax dëgg Yàlla, dañ ciy lancer message rek si nga xamante ne nii tey mooy commune bi d'abord, monsieur le maire, balaa dara di xew, di si woo état, te xam ne tamit wax dëgg Yàlla ñun fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, lépp lu fi xew xam nañ. Mais wax dëgg Yàlla, pont bi moom ñu yokk fi kaaraange day gën lool.
D'accord, après insécurité bi ci pont bi, ndax fii nii nga xamante ne fi lañ fekk nit ku faatu, c'est la première fois nit ñi fi ngeen fi fekk nit ku faatu?
Waaw, xam nga agression moom dafay faral di am kaw pont, agressé nañ fa nit nangam ak nangam, mais wax dëgg Yàlla ay comme cas bu mel nii moom mu ngi soog a am. Wax dëgg Yàlla, man moom cas bu mel nii mu ngi soog a am. Agression nag yàgg naa am, nga dégg ñu naan kaw pont lañ agressé diw ak yu mel noonu, yooyu moom yàgg naa am. Ok.
Ku mu nekkoon si yow du la neex, ni nga koy jëlee ni baaxul, décalé wu ngeen dem na le. Arrêté, arrêté film, arrêté film.
Ko agressé indi ko fii, mais dama ne maanaam bu dee kaaw pont bi moom, léeg-léeg nga dégg fi ay agression, diw kaw pont ba lañ ko agressé ak affaire, parce que diggante bi dafa am distance. Wax dëgg Yàlla, loolu moom daan nañ ko fi dégg, mais comme cas bii nii moom kenn mënu laa wax instant bii nii lii moo xew. L'essentiel ñun ñëpp ñëw nañ, gis nañ affaire yi, buñ ko signalé ñu ñëw toog, gis nañ corps bi ci biir, sapeur ñëw génnee ko, muy góor. Loolu daal lañ ci mën a wax. Mais lan moo ko fi indi ak fu mu jógee ak lan moo xew, non, loolu man mënu ma cee xuus. Te yaakaar naa ñu bëri instant bi mal placé woon nañ pour wax si loolu.
Alors mais yéen ñi dëkk ci koñ bi, yéen ñi nga xam ne yéen a jege, gën a jege pont 92 bi, ñu gis ne yu mel ni à chaque fois dafi am, ce n'est pas la première fois mu am yu mel ni am fii. Ñu gis ne ngeen di am jafe-jafe, mais à chaque fois dañ leen gis ngeen toog croiser les bras. Est-ce que tey dund gi nga xam ne yéen a ngi koy dund muy métti ci yéen, ndax yu ci bëri des fois seen i doom la ñuy faat, yàggul dara am na koo xam ne faatoon nañ ko ci kaw pont bi te ci biir Grand bi la dëkk?
Waaw, xam nga problème sécurité bi du fii kese. Ginnaaw ba tey nag lii fii la xewee, war nañ ko mën a waxtaanee fii. Mais encore une fois fekk nañ nit ba ci biir këram, ci biir ci kaw lalam, bërëbu liggéey kaayam, ah fépp ngay dégg crime yu mel nii ak détails yu mel nii. Maanaam dafa law ci réew mi fépp, law na fépp ci réew mi. Mais nag wax dëgg Yàlla, bu loolu lépp weesoo tamit, comme niñ koy waxee rek, jamonoy xale ba léegi, pont bi moo wax dëgg Yàlla da nga ciy dégg ay agression, ay dégâts ak yu mel noonu. Mais nag wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi tamit après doo comprendre sax état ban genre kaaraange la war a teg. Lan la ñuy xaar ba teg kaaraange googu aussi pour loolu jeex. Wax dëgg Yàlla, ah bu yàggee dina yéeme de. Parce que comme misaal bu ma joxe léegi rek, boo xoolee léegi nit ñëpp a ngi nii taxaw di seetaan. Amul kenn koo xamante ne am na benn pression wala tiitaange, parce que dafa bari. Tiitalatul kenn.
Ba mu génnee ñëpp dem di ko xool.
Ñëpp génn, ku ne yor téléphone am taxaw di seetaan. Amul lenn. Bu njëkk ba yii boo ko fekkee woon da ngay gis, bu dul sa mbokk sax da ngay gis nit ñi di jooy di kii, mais dérangé wul kenn. Parce que dégâts yee bari, problème yee bari, crime yi bari ba tellement que kenn xamatul sax.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi ci insécurité bi am côté bi?
Waaw, mais ñoom wax dëgg Yàlla ñoom am nañ message xaat nag. Wax dëgg Yàlla, li fi jot a xew yëpp, ñoom am nañ xaat message balaa ñu leen koo wax. Xanaa kay ñoom ci lan lañ nekk wala boog lan la ñuy xaar ba décortiquer situation bi. Ñun wax dëgg Yàlla instant bi ci loolu lañ nekk di xalaat wala loolu lañ nekk di séntu quoi. Mais wax dëgg Yàlla, bu dee message kese bu ñu leen war a lancer, dégâts yi xew kay moo gën a doon message fuuf que li ma war a wax. Am déet?
Lii nga xamante ne moom la ñu war a wax, lii xew nii moo ko doole fuuf, te dara du leen ci bett nag, ndax dèjà tey Yàlla dogal na yéen ñëpp a ngi nii. Bu ci kanamee tuuti rek ñëpp jot si. Kon tey lii nii mooy message bu gën a gaaw.
Amagu leen information ci moom fi mu dëkk quand même?
Amul kenn ku la mën a wax ne fii la dëkk, kii mooy mbokkam, lii moo ko rey, lii moo ko fi dugal, lii moo ko fi indi, ba xam ndoxum taw la wala dañ ko agressé sànni ko fi. Kenn mënu laa wax lenn. L'essentiel fii la xewee. Fii lañ ko gisee. Kenn xamul ba xam agression la, kenn ba xamul ba xam ndox moo ci canal gi lay jaar ba yegg si fii. Kenn mënu laa wax lenn.
C'est pas la première fois wala mu ngi fii wala gëjoon na?
Waaw, façon bii moom wax dëgg Yàlla mu ngi fiy soog a am quoi.
Soog a am.
Waaw, façon bi mu ngi fiy soog a am de. Mais wax dëgg Yàlla, à part loolu tamit buñ ay lu mel ne ay fii moom wax dëgg Yàlla day am ay dégâts yu bëri yoo xamante ne daf fiy faral di am.
Merci beaucoup.
Ak yu mel noonu. Jërë ngeen.
Pont 92 bi rek, maanaam wax nga biir Ndakaaru, parce que ñëpp fii la ñuy rencontré. Gis nga marché Grand Yoff bi, Parcelles, yaa ma gën a xam, ñëpp fii la ñuy rencontré. Kon ñu ngi woo autorités yi ñu gën ci bàyyi xel, ñu gën a bàyyi xel fii ci pont 92, yokki sécurité bi. Léegi may woote tamit di wax ci buujmaan ñu xamante ne ñu ngi leen bàyyi fii.
Buujumaan yi fan lañ ne?
Buujumaan yi ñu ngi fii, boo ñëwee ba côté stade bi fii. Ñoom foofu mooy seen néeg, foofu la ñuy def seen néeg. Foofu la ñuy yendu, foofu la ñuy fanaan. Te loolu mënul ànd ak sécurité. Loolu il faut ñu jóg ci. Ñu jéem a xool ñooñu nun leen di def. Bu dee dañ leen di dàq ñu ñibbi seen kër yi wala ñu dem liggéey leneen, ñu dem wuti liggéey. Parce que nekk fii di gees di def lu la neex, guddi jot nga def lu la neex, loolu kenn mënul ci dara. Kon il faut yéen autorités yi ngeen jóg ci pont 92 bi, ngeen ñu gën a yokk prudence bi. Ministre de l'intérieur, maire de Patte d'Oie, maire de Grand Yoff, ñu ngi leen di woo di masawu mbokk ko xamante ne moo gaañu fii. Parce que lii métti na, boo xoolee alentour bi yëpp, Dakar ngi nii yëpp taxaw fii. Kon Ndiaye Faye bu Sonko mu ngi leen di woo yenn autorités yi. Man mii di wax patriote pire la. Kon war naa wax ak ñu xamante ne ñoo ma jiital. Yéen a ma jiital, kon bu ma gisee lu xamante ne nekkul noonu, war naa taxaw wax ko. Ministre de l'intérieur, ñu ngi lay woo nga gën a taxawu fii waa Patte d'Oie, waa Grand Yoff, waa Grand Médine, parce que sécurité bi da ngeen ko war a renforcer. Lii métti na trop.
Mais Ndiaye, Ndiaye, su ma la déggee dafa mel ni yow bokk nga ci ñi nga xam ne agressé nañ la fii ci pont 92 bi.
maa ngi waay. Man tabaski bu mu desee 3 jours ci laa jóge fële, nu mu tudd, ci laa jóge foire di ñib si. Bi ma ñëwee ba stade bi, ma yor benn kalpe nii, ci lañ ko xëcc, kalpe bi dagg. Léegi sama téléphone daa mu jëwaat ci suuf. Léegi ci noonu la pochette bi amoon na xaalis ak sama carte d'identité demoon na jour boobu. Kon loolu sécurité bu fi amoon, loolu du fi am. Am na moto yoo xamante ne ñu ngi daw fii, yoruñu benn permis, yoruñu benn sécurité. Kon sécurité bi na fees fii. Ñu ngi woo ñëpp ñu gën a renforcer sécurité bi pour lii du bu lii mënuñu ne du fi amaat, mais dina fi manqué quoi. Vraiment lii métti na. Parce que ku dem du ñëwaat. Ci ñun la bokk. Comme ci ñun la bokk nag, na ko ñëpp ñaanal Yàlla xaare ko arjana, parce que kenn xamagul affaire bi nu mu demee. Kenn xamagul.
Comme ni nga ko waxee, dafa mel ni da nga jàpp ne ni buujumaan yi nga xam ne jege nañ fi lool te bëri fi ñoo fi indi jéy ji nga xam ne moo fi am.
Non, man du ma wax buujumaan yi ñoo ko def, mais li may woo rek, exemple tey man ma nekk fii di gees di def lu ne, ma bokk ci buujumaan yooyu. Léegi may romb nii ñu këf sama pochette, ma xamee ci kenn. Kon ñoom boo xamee ci kenn rek dañuy obligé, dañ lay def lu leen bëgg, liñ lay bëgg a def. Léegi mën na en gàllankoor li, mais kenn du wax ne buujumaan yee ko def kenn, parce que actuellement kenn xamagul ñu ko def. Maa ngi remercier ñëpp, di baalu ñëpp ak te di baal ñëpp ak. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Aca sëriñ bi, bu ko defee yow tamit ñu bàyyi la nga sànni ci kàddu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Grand Yoff, maa ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di métitlu loolu li am fii ci suñu commune Grand Yoff. Man je suis volontaire ci li nga xamante ne mooy sécurité Grand Yoff, ndax depuis jamonoy làmb gi, jamono yi fi agression amee, donc man maay ki nga xamante ne maa njëkk teg cellule anti agression di ci liggéey ak waa Grand Yoff, li jëm ci boy yi doon yor seeni moto di agressé ak yooyu. Donc man bokk naa ci ki nga xamante ni damay xeex loolu le, donte civil la, waaye dama koy def parce que sama réew moo ma ñor. Ousmane Sonko daf ñu tegal projet bi, lii yëpp ci la bokk. Maanaam ñun ndawu réew ñi dañu war a góorgóorlu dem uti métier, dem di liggéeyi tey daan suñu doole. Te xam nga ni sàngara si nasaraan si dëkk ko indi fii suñu dëkk, waaye du ko doomu dëkkam duñ ko naan. Drogue bi dañ ko indi ci dëkk bi, waaye doomu ay doomi dëkkam duñ ko naan. Kon ñun ñi waa Grand Yoff, Parcelles, ñun ñoo war a jokkoo, surtout Grand Médine. Man damay taxaw fii ñu naan ma indicateur. Comment ça indicateur?
Quelqu'un koo xamante ni dafa dëkk ci commune de Grand Yoff depuis 1995, am fi yaayam, am fi baayam, am fi doomam, am fi njabootam, nekk patriote, musul dugg ci politique ku dul Ousmane Sonko moo ci dugal. Jamono élection yi, booy di small, ma teg sama cellule, solal booy yëpp ay gilet, ma ànd ak samay partenaires, samay kilifa yu nekk ci biir cité bi, ñuy xeex li nga xamante ni agression la. Donc vraiment yàgg nañ ci loolu, te lii la ñu doon xeex, ndax booy yi dañuy ñëw fii ci kàmb gi. Fii mooy kàmb gi, fii la booy yi nga xamante ni dañuy def seen i ñaawteef ci guddi gi. Ñi nga xamante ni c'est des piétons, yoruñu moto, dañuy daw agressé la. Suñu ñëwee ba dugg fii, doo leen ñeme topp. Donc lu ci ëpp fii, police day monter tous les jours. Police centrale dafay monter ci kaw pont ba à partir de 22 heures ba 4 heures du matin wala 5 heures du matin. Mais tey ku ñuy agressé ci tali bii tey, nga daw jaar nii, jaar ci biir tunnel yi, police bi nga xamante ni circulation la taxaw, mënu koo gérer. Te brigade de recherche Grand Yoff dañu war a renforcer seen éléments yi pour que ñu xeex lii nga xamante ni mooy agression. Moussa Diop laa tudd, dëkk bi Grand Yoff, Pastef, nekk HLM Grand Yoff. Ku ma xamul dégg nga ma. Xeex la li may xeex mooy agression lay xeex. Agression bi nañ ko bàyyi te bàyyi di reyante suñu biir ndax 10 dërëm, ndax 5, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Commune de Grand Yoff moo nu ñor. Ma bokk Pastef ak nga bokk APR, ñun ñëpp war nañ bokk ndey, bokk baay, juboo, ànd, bokk nekk benn, te xam ni que Sénégal moo nu ñor. Ousmane Sonko ñoo ko fi teg, waaye su fi defee lu mu buggul, dañ li nga xamante ni gënaluñu, dañ ko fiy jëlee. Kon loolu laa ñaan patriote yëpp. Salaamaaleykum.